Yi asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, nuyu nañ leen, ziyaare nañ leen, di leen baal waaq, di leen baalaax, di leen ñaanal jàmm. Seen mbokk Ali Racine moo fi ñëwoon nag tey pour ñu waxtaanee élection présidentielle yi nga xam ni mooy xew fii nii ci États-Unis. Comme ni ñu ko xamee, tey jii la nit ñi di voté. Tey ci 7 heures wala 8 heures ci la vote bi di arrêté, maanaam compte bi nag commencé. Question bi mooy: est-ce que mën nañu am résultat élection yi tey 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 tey? C'est quasi impossible, presque impossible, parce que état yi dañu bokkul, état yi tamit ni ñuy compter seen élection yi bokkul, état yi tamit dañu yaatu, heure yi tamit sax bokkul ak lu ni mel. Xanaa kay ñu am nag benn changement bu radical fépp foo xam ni candidat bi dañ doon yaakaar moo fa waroon gañe, gañew fa, right? Bu boobaa donc campagne beneen candidat bi dinañ commencer di am une idée que ñoom gañe nañ wala perte nañ, you know what I mean? Donc tey peut-être mën nañ wax ni duñ ko am tey, mën nañ ko sax ñàkk bañ a am suba wala fii ak samedi au maximum. Résultat yu définitif yi, peut-être vendredi wala samedi, incha Allah, ci lañ koy jot a xam, right? Bon, man nag li ma bëggoon wax sax tey ci à propos des élections mooy na ñëpp tamit def attention bu baax a baax a baax. Baax na trop nga jóg, nga dem, nga voté, boo paree nga ñibbi, nga dem sa kër, right? Parce que foofu noonu ci Washington DC, fi nga xam ni moom mooy capitalu États-Unis, xam nañ January 6 lan moo fa xewoon bi Donald Trump biñ ko Biden dooree mu bañ ba gaam yi génn dem ne dañoo bëgg a jël the Capitol Hill. Ren nag waa FBI, waa CIA, waa ñoom ñëpp d'accord nañ ni jot nañ ay information yoo xam ni nañu fagaru moom moo gën ñu jéem a faju. Ba tax na du 4 démb ba tey ba le 7, incha Allah, ci bracket boobu jël nañu, déployé nañ the Vermont, the National Guard, yóbbu nañ leen foofu noonu ci Washington DC. Ba pare nag put leen on high alert, mooy maanaam lu ne mën na xew, na ngeen fagaru bu baax. Loolu bu état fédéral jëlee disposition yu ni mel, ba sax business yi nga xam ne ñu ngi foofu noonu ci Washington DC, ñoom it jël seen ay précaution, ba sax lépp luy vitre ñu taf ko ak ay pancarte en bois, right? Parce que ñoom it ñu ngi fagaru, lu ne mën na xew, spécialement nag bu institut safety institution yi bu ñuy wax ni nañu ñu jël ay précautions, parce que ñoom am nañu ay information yu ni mel. Kon boog sama gars yi, nañu fagaru bu baax, voté, jëlal train nga dem voté ji, dawalal nga dem voté ji, jëlal bus nga voté ji, taxi, yaa xam nañ la yóbbu, mais boo paree lemaatal say bagage nga dem sa ñibbi, dem toog sa kër, déglu comme ñëpp. Élection yi nag dafa metti. Yi mooy élection yu gën a consequential ci sunu génération ak des générations à venir. Li ñu gis ci élection yi, mosuñu ko gis ci beneen élection, wax dëgg Yàlla. Bon, parce que tamit buñ ko xoolee ba xool ba xool, Amérique fa la décision wu àdduna bi yépp fii lañ koy jëlee. Coow li rek moo fi ne, Russie fii, Chine fii, mais Maison Blanche boobu noonu, the White House, the decision of the world are being taken there, fa lañ koy jëlee, right? Donc tey day baax trop que les Américains, je pense qu'ils sont vraiment très conscients des enjeux, xam lan moo xew, right? Xam lan moo nekk on the ballot, right? Pour ñoom ñu jël seen décision bu baax. Ñun nag dañuy ñëw def ci li nga xam ni mooy civic engagement, liñ ci war, ki ñu faral ñu ñëw voter la, bu ñu paree dem toog, dem seetaan. Yàlla rek moom moo xam. Mais nag lépp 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 rek, li prédiction yi wax, li sondage yi di wax, lu the people on the ground di wax, moo nekk Kamala Harris moom mooy gagné. Man loolu laa jàpp, mais nag comme ni ngeen ko xamee, Allahu axlam, right? Bon, élection yi nag sama gars yi, nekk na ay élection yoo xam ni élection wu génération la, élection wu gender, góor la wala jigéen, parce que bu ñuy seet de 1946 à 1963, amoon na benn génération bu ñuy wax de baby boomers. Ñooñu ñi ci ëpp léegi ay mag lañ, waaye te 25 millions ci ñoom presque génn nañ àdduna, waaye te ñoom toll woon nañ ci lu mat 70 millions de personnes, right? Même génération boobu noonu, biñ ko saytoo, xoolaat ko, lépp lu ciy jigéen, ñoom dañuy bëgg a jàppale Kamala Harris. Dañ koy jàppale parce que Kamala jigéen la, mais dañ koy jàppale parce que stand position wu Kamala Harris ci affaire abortion bi, right? Ñu ñëwaat nag, àdduna di dox ba ñu am yeneen génération sax de millennial ci digg bi, ba génération yi nga xam ñoo mën a voter ren, right? Am nañ entre 18 ans et 24 ans, judd nañ 1999, 2000, right? Moom la ñuy wax the Gen Zs. The Gen Zs ñoom en 2019 rek ñoom toll woon nañ ci 68 millions de personnes. Te.
Jigéen ñi ñoom it ci génération boobu ñoom ñoo ci ëpp. Bon, ñooñu tamit bu ñu seetee élection yi, ñoo xam ne ñu ngi soog a résister di voter, right? Lii mosuñu ko gis tamit, bëri na bëri waay boo xam ni te tamit liñ ci xool ba xool ba xool ñi jote voté gum so far lu toll ci 58% des people who have already voted, lu toll 78 millions personnes lu ko toll démb ñooñu génn nañ voté, right? Donc day am na ay question yu bëri yoo xam ni ñu ngi ci biir lu tax ñu war a tànn bi président bi nga xam ni moom mooy yóbbu réew mi ci direction bi nga xam ni moom moo bees. Waaye Kamala la wala Donald Trump la? Sama gis-gis Kamala Harris la, right? Waaw, donc kon nag sama gars yi, bon, nañu génn, nañu voté, right? Nañu fagaru, right? Te yàlla na Yàlla indi jàmm daal. Waaw, yàlla na Yàlla indi jàmm. Donc information yi kañ lañ koy xam, kan moo gañe, kan moo gañewul, loolu peut-être dina jël a little bit of time, right? Waaw, man nag bëggoon naa wax vraiment merci ci gunge bi, merci ci aimé yi, merci ci like yi, merci ci follow yi. Vraiment bëggoon naa wax lu ni mel quoi, parce que gis naa ni ndeke content yi ñu doon partager ak nit ñi neex na couple people, right? Mais di leen sant, di leen gërëm ci loolu yëpp. Te tamit lu ñu mën rek fi mu toll nii mooy dem def suñu civic engagement, maanaam voté ki ñu war a voté. Bu ñu paree ñëw toog, li ci des nag Yàllaa ko xam. Mais tamit mën nañ ñaan comme ay jullit, Yàlla na Yàlla def Kamala Harris daal di gagné élection yi. Kon boog bu résultat yi di ñëw, especially ci key battleground state yi, Michigan, Pennsylvania, Georgia, Nevada, right, Pennsylvania ak li nu mel. Bon, buy ñëw tamit ñun dinañu ñëw peut-être di ko partager ak yéen, right? Bon, élection yi tamit bu ñàkkul di ngeen dégg li ñuy wax élection mirage, maanaam di ngeen jékki-jékki dégg ñu compté yi, ñu compté bi dafay mel ni que Donald Trump perte na, wala compté bi day mel ni Kamala Harris perte na. Loolu mirage la rek, benn genre riidal la nii rek buy wane, mais tant que décidé wuñu ba ni officiellement diw gañe na, mu ngi noonu. Du ñàkk tamit tey jii nii sax, tey buñ entre 11 heures ba minuit côté boobu noonu, bu ñu deful attention, Donald Trump dina génn daan ne moom gañe na. Defoon na ko fi te ñëpp wax nañ ni dina ko defaat, right? Donc lu mu ci mënti mel rek, dinañ toog ànd ak yéen di ci ko waxtaanee. Waaw, kon jàmm, xéwal, tawféex, sutura ci yéen. Nañu def vote ji, nañu del suñu précaution, def attention, waaye te Yàlla na Kamala gagné. Jërë ngeen jëf sama gars yi, jàmm, xéwal, tawféex, sutura ci ñëpp. Merci beaucoup, ciao.